Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, di leen fàttali bu baax a baax ñoo ngi fii ci Grand Théâtre, waaye ñu ko fekk ki nga xam ne nii moom mooy le leader 5 étoiles Sidy Diop. Bon, xale mi nga xam ne moo dem Zénith, moom la ñu tuddee woon bébé Zénith, waaye dem toj ko daal di préparé li nga xam ne nii mooy le 5 octobre fii si Dakar, Bercy Dakar, Bercy Sénégal, fii si Grand Théâtre bi nga xam ne nii ñëpp a ngi koy wàcc mu toll nii. Alors Sidy, bien sapé comme d'habitude.
Merci beaucoup mon frère, maa ngi lay siyaare, maa ngi siyaare site internet yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii yëpp. Donc di leen jaajëfal, di leen gërëmaat encore ci événement bu mag bi nga xam ne moom laa jógee muy Zénith, parce que ñoom it dañ ma cee jàppale bu baax. Donc maa ngi leen di gërëmaat encore une fois ci daje bi ñu fi daje, waaw.
Alors Viviane di fête 24 ans de carrière, nga ñëw comme moom nu mu la ñëwee woon si nga xam ne ni moom moo nekk fële sa Zénith.
Waaw, noonu la. Xam nga cër moom baadoola rek lañ koy jox mu téye ko. Cër bu ñu la ko joxee rek da nga koy delloowaat. Te Viviane daf ma jox cër loolu. Barki dem bi ma xewlee foofu ci Zénith de Paris, sama yaay Soda ngi nii, moom it jóge Italie ñëw jàppale ma. Viviane bàyyi itam yëpp, ñuy takk doomam, mu bàyyi fi lépp ak wàcc xew ni mu méttee, ñëw fekk ma Zénith de Paris, sagal ma sumay nawle. Donc moom it bu xewlee Père Sala nii rek laa mën a def, bàyyi suma yittee, man it ñëw sagal ko, ndax nit bisam rek laa mama Soda. Looloo waral tey ma ànd ak suma waa staff ak waa Subatel Musique gépp, ñëw jëmmal bisam, taaral ko, def li nga xam ne moom moo war suma diggante ak moom.
D'accord. Alors nañ gis beneen xar kanam musique sénégalaise bu bees. Ay artistes yu dajaloo, ay artistes yu booloo, ay artistes yi nga xam ne ni lu baax la ñuy waxante. Ñu gis si fu mu toll nii temps yëpp ñoo gis Wally Ballago Seck, à chaque fois buy def ay featuring sax jeunes yi lay jël pour musique sénégalaise jëm kanam. Alors featuring bu gars yëpp di xaar na fu mu toll nii mooy featuring Wally Ballago Seck, Sidy Diop, comme ni ko suñu papa Thione, papa Youssou Ndour defee woon ak ki nga xam ne mooy Omar Pène.
Waaw, Wally maa ngi koy nuyu, mi ngi def lu rafet. Ah, maa ngi koy gis, loolu rafet loolu. Xam nga lu rafet rek moo rafet. Ñun lii rek la ñu war a def, mooy di waxalante lu baax, di jëfalante lu baax, di ko jottalante. Comme ni ma ko waxee sànq ci benn interview, jarul ñuy xaar ba nit ki dëddu fi, yàlla na yéex nga koy doog a seedeel lu baax. Mën nga ko seedeel bi muy dund. Te vraiment artiste Sénégal yi ñoom ñëpp dañu baax. Boo xoolee ni ñu ma taxawoo ci sama Zénith bi, nga xam ne ñoom ñëpp dañu baax. Ñun amuñu problème. Dafa fekk ni comme ni ma koy waxee rek, yenn saa dañuy showbiz, neexal dëkk bi tuuti, jaay suñu ay produits, mais bu lépp passé ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk bàyyi. Maa ngi gis Wally mi ngi def affaire bu nice, ah, di demeet ci jeunes yi, di leen di def ak ñoom featuring. Loolu c'est très important. Gis naa bi mu def fan yi ak ñoom Mia, gis naa bi mu def Amadeus, bi mu def ak Baye Mass ak Diaw Ketchup, c'est très nice. Featuring Sidi nag ak Wally, loolu moom baa ma def ci code. Baa ma def ci code, dañ koy defar pour may leen ko bien sûr, mais baa ma def ci code rek, bu ma teelee wax lépp du neex. Nga xam nga ñaari banday daje. Te film boo gis lu mu neex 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 neex, ñëpp dernier épisode ba la ñuy xaar, ndax ci la ñaari bande yi daje. Épisode yi nag day doog a commencé, mais bàyyi ba dernier épisode bi ñaari bande yi daje. Ah maman.
Mais Sidi, lan ngay waajal le 5?
Le 5 moom, xam nga comme ni ñu ko defee woon rek foofu ca Zénith, ñëw bégal Sénégalais yi, parce que dama leen a war a njukkal. Bi ma demee Zénith dañu ma ngemb, dooleel ma, ñaanal ma, artistes yëpp gunge ma. Ma ñëw fii ànd ak sama producteur Makhtar Diop Subatel, Indigo ak Grand Théâtre, ñu ne pourquoi pas duñ fi def aussi benn concert pour tëj clôturer vacances en beauté, bégal askan wi, bégal sénégalais ak samay soppe. Donc may profité di ci lancer message autorité yëpp, ñu ñëw jàpp ci bis bi, xam nga, jënd ci ticket yi, may ko population bi ngir ñu ñëw le 5 octobre incha allah.
Waaw. Mais fan si nee nañ look bi moo dàq.
Waaw. Ban bii? Waaw, dinaa ko gérer nii. Xam nga VAR moom dafa gaaw te karaw man du maa koy saxal, day jékki-jékki rek sax. Waaw, pour l'instant daal mi ngi nii.
Waaw, kii gone gi dama ko xàmmee kum dugal la karaw moomu moo ko day saxal boppam, waaw.
D'accord, en parlant de look, ñi démb ñu gis.
Cëm laay la chef.
Démb ñu gis nga def benn sortie bu exceptionnelle, sortie bi nga xam ne Sénégal yu bëri dafa am lu si jàng. Ngay wax sa séjour yi nga xam ne ni passé nga ko foofu, gannaaw ba Yàlla dogal li mu dogaloon. Alors lan nga si jàngat ak lan ngay ban message nga jox Sénégalais yi si taxaw bi nga xam ne taxawoon nañ la?
Waaw, man bu ma amee message bu may joxe ci loolu, yaay booy, mooy képp kuy dawal rek nga yor sa oto, nga dem uti permis, ndax ndogal dafa gaaw. Parce que si tu conduis sans permis, waxuma la sax dara, mais mën nga laal nit, ñaanuma ko Yàlla, mën nga laal butiku jàmbur wala nga laal daraay jàmbur loo xam ne peut-être mën na ko mën nga mën na la yóbbu foo xam ne foogee woo ko woon. Donc man maa defoon erreur, je devais pas conduire sans permis parce que nul n'est au-dessus de la loi. Donc bi ma ko defee, reconnaître naa sama erreur, génn naa dem uti permis, c'est bon, loolu la. Loolu la.
Ki nga xam ne ni mooy Diaw Ketchup, moom ci même problème moom moo ko arrivé, am ban nga koy wax?
Waaw, loolu nag récemment laa ko yëg léegi bi ma nekkee ci oto bi di ñëw. Bu dee tamit loolu am na, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi ci barke gàmmu gii ñu jógee, ak képp koo xam ne dem na fekk ko fa, Yàlla teggil leen nattu bi. Comme ni ma koy waxee rek, nattu du wees, dafa gaaw. Génn bi ñu génn suñu kër sax ñëw fii, Yàlla la neex, ñibbi waatit bi tamit Yàlla lay neex. Donc Jaw fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génnee ci barke Seydina Mohamed.
En tant que porteur de voix, en tant que porteur de voix, xale yi di jël gaal yi di dem, yow en tant que porteur de voix, lan nga si wax si xale yi?
Waaw, bon, tout d'abord damay njëkk a masaw ñi nga xam ni ñoom la dal. Dal na Sénégal gépp sax, parce que boo ne Mbour ne Sénégal. Maa ngi jaalee waa Mbour ak famille yi mu dal. Mais li ma ciy wax rek mooy gars yi ñu xaar, parce que nit ki moom li Yàlla bindi sa jë, ala kulli aali di nga ci jot. Mën nañu tukki, ça ne veut pas dire tekki. Mën nga tukki te doo fa tekki, mën nga toog sa réew tekki fi, mën nga gis koo xam ne milliardaire la nekk ci dëkk bi te mësul génn. Donc nag jeunes yi, damay wax aussi lancer gouvernement bi un appel que ñu gën a bàyyiwaat xel, ñu gën a bàyyiwaat xel ci jeunesse bi, parce que ñoom ñëpp di daw lenn rek la ñu bëgg: teral papa, teral yaay, teral askan. Donc nañu créer ay moyens d'emploi fii ci dëkk bi, fii ci réew mi, ngir jeunesse bi mën a toog fii liggéey fi, ndaxte booy yi bu ñu sañoon liggéeyee fii, tekkee fii, dimbali seen i waajur. Waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Le 5 octobre, incha Allah. Merci beaucoup encore. Attends, mais suma jabar a ngi nii. Moi, tu sais, je suis fou amoureux de ma maman Soda Bousso. Man kii rek laay topp. Ah non, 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 mais maman, bague en or bi moom, le 5 ci kaw scène bi laa la ko bëgg a jox. Loo wax ci le 5?
Ba ndam rek, ndax xale bu jaaree fi mu jaar moom, Yàlla mën na ko may ndam, te ñun ñooy seen tour. Seen di jaay saale bi ngi toog nan defoon France rek, Yàlla nga am ndam.
Allahumma.
Te liñ la wax, c'est bien. Moytu leen bu baax, góorgóorlu na, vous êtes des références. Te lii c'est important, xale yi ci yéen lan ñuy xool ko, loo leen def da leen ko xool. Et bien sûr li ci la nga jógee woo nga ma màggaat nga, te loolu laa bëggee nga def ko. Il faut éviter les fautes. Waaw, loolu la lay doon.
Waaw, clip bi bientôt tourné nañ ko ba pare.
D'accord.
Montage moo ci def.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kattan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab.